Asalaamaaleykum askanu Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggoon a wax ci li nga xam ni mooy actualité bi, muy suppression des cinq villes du Sénégal. Loolu, ginnaaw bi ma dégloo ministre Oumar Gueye mu wax ci, ma déglu grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop mu wax ci, l'honorable député, ma dégg maire de la ville de Thiès wax ci, muy le maire Talla Sylla, ma dégg le maire de la commune de Thiès Nord wax ci, muy maire Lamine Diallo, ma dégg it société civile bi wax ci ak yenn militants yi di ci wax ci réseaux sociaux yi. Ma ni nag, ginnaaw bu ma bokkee ci camp majorité présidentielle bi, dëkk Thiès, ci dëkk boo xam ne am na ville, dëkk ci commune de Thiès Nord, damay jàpp ni war naa cee mën a wax sama contribution, sama xalaat bi nga xam ni débat bi ñëw na ci espace public bi, ma wax ci. Ndax boo nekkee ci dëkk di fa politique, di fa def leneen loo xamante nii bokkul ak politique ci askan wi, dama jàpp ni bu dara jógee ñu koy waxtaane ci place publique bi, war nga ci am sa wàll. Loolu tax na ñu bëggoon a participer ci loolu, joxe suñuy xalaat. Xalaat bi nag bi ci njëkk, président de la République lan bëgg a wax loolu. Lin mën a wax ci kaw dinañ ko wax, leneen luñ mën a wax ginnaaw bu nu Yàlla mayee ñu gise, su boobaa incha Allah dinaa jéem a dugg ci li nga xam ni moom nañuy xelal nit kilifa te bañ ko wax ci kaw. Loolu incha Allah rabi dinañ ci yegg. Benn bi ci des mooy bu fekkente ni danoo jóg ñi dañuy supprimer ay ville, may jàpp ni politique leen la rek, looy def danga ci nekk à l'aise. Kon président, ginnaaw bu ñëpp fàttalikoo ni koo laaj mu ni la li xew Dakar ñu def ko ay commune d'arrondissement en 96, problème politique la woon moo amoon, ñu apporter une solution politique pour def loolu. Ñu ni 2008 loolu moo amaatoon Thiès, ñu teg loolu def ville ak commune d'arrondissement yi pour apporter une réponse politique. Kon président, dama jàpp ni bu jamono jii ñu wax ci acte 3 bi, ñu ni dañuy corriger, ñëw ñenn ñi dañuy supprimer. Kon man gisuma lépp loo mën a def wala lu mouvement bi mën a def ñu supprimer ville yi te nit ñi duñ ko wax ni c'est pour régler un problème politique. Kon loolu mënuñu ko dindi ci bopp nit ñi. Kon day jaar ñu dem élection ba téye mbir yi, ba gagner ville yi. Su boobaa yow ak équipe bi nga àndal, bis bu ñu waxee sénégalais yi ñi leen lii ma yor di ko yore nii, nii ma koy defee nii, gis naa neneen ñu ko gëne, kon def leen ko nangam, ñu ne ah moom de liñ ko joxoon kon delloo na ko pour but beneen yoon. Loolu xel mën na koo nangu. Mais jamono loo xam ne yoroo ko, même bu dee keneen njaa am ñu ko yor ànd ak yow fekk si la it, dan naan danga koo yurut, moo tax danga koo bëgg a aakimoo. Pour man, action politique, il faut avoir la liberté de le faire et choisir un moment de le faire. Man ma jàpp ni moment bi nga xam ni yoruñu mbir yi, c'est pas le bon moment.
Kon liberté bi amaguñ ko. Ma jàpp ni aussi moment bi jotul, ndax moment bi nga xam dañoo arrière, ñi ngi wax naan amaguñu datu élection locale. Opposition bi jóg, société civile jóg, sénégalais naan élection yi duñ ko def, duñ ko def, duñ ko def. Kañ lañ koy def? Moment boobu boo jógaatee di ci dugal beneen affaire wala ay nit di la ko ci dugalal, non, dafay compliqué président. Kon amuñu liberté bi pour def ko. Ma jàpp ni kon jotagut. Nanu jàpp datu élection yi, nanu jóg dem élection gañe ko. Bu ñu ko gañee ba pare ñu door a xool, ndaxte gars yi bu fekkee dañoo xalaat ni ah, kan moo war a nekk candidat pour gagner, parce que affaire du affaire candidat kese. Élection li koy gagner ci gox ñaar la: système la ak candidat. Dafa am foo xam ci Sénégal système moo koy gagner, am gox yoo xam ni candidat moo koy gagner. Kon bu ñu waxtaanee ñu am nu mu doxale, dinañ xam fi système war a gagner ak fi candidat war a gagner. Dakar nag système a koy gagner, candidat du ko gagner. Ndaxte ma jox la exemple, fi nga xamante ni nit ki dafa cosaanoo, am fa maam, am fa nijaay, am fa bàjjen, am fay teraangaam, am fa léppam. Kooku boo ko jëlee ci askan woowu wala ci mu mënti doon, ñi ko yow damaa bëgg nga nekk jaraaf, kooku dana ko ko nangul te dana ko ko yombalal. Kooku su boobaa da ngay am candidat bu baax ci loolu mu nekk jaraaf. Mais bu fekkente ni am na koo xam ne cosaanul foofu, bokkul foofu, dafaa ñëw teraanga rek la fa am. Nga gis koo xamante ni nii amu fa teraanga mais fa la cosaanoo. Nga gis koo xamante ni nii ay wëllëre la fa am. Léegi boo jëlee ki am teraanga, jël ki fi am wëllëre, jël ki fa bokk, et cetera, nga jël leen boole leen, seet ki nga xam ne moo ci gën a généreux, nga jiite ko pour mu mën leen kii. Su boobaa système boobu day dox, day gagné. Kon loolu boo gisee baatu Serigne Dakar jóg, kon moo lay war ni kon Dakar mënoo dem te boolewu ci lébu yi. Bu keneen jógee nekk opérateur économique wala mu nekk un grand industriel toog biir Dakar yor fa ay teraangaam, kooku am na baatam, am na xalaatam ca ka war a jiite Ndakaaru, parce que am na ay intérêt yu muy sàmm. Kon boo jëlee foofu, jël foofu, seet ki nga xam générosité du koy joxe xaalis donc générosité mooy ki nga xam day partager ay idées, ki nga xam dafay yaatal, ki nga xam ne daf comporte, dafa humble, ki nga xamante ni ak am yeneen ak yeneen ay qualité yu bari mu war a dajale. Kooku su boobaa dana mën a dox ak ki xarañ ci politique ak keneen ak keneen ak keneen, ak ki am koom ak keneen ak keneen ak keneen, ak ki am xalaat ak keneen ak keneen, ki nga xam ne dafa kilifa aada la ak kilifa diine, kilifa cosaan. Yooyu dafa am solo. Kon am na foo xam ne système a koy gagné. Beneen bi mooy foo xamante ni candidat la fay gagné. Kooku ku mel ni Thiès, am na foo xam ne candidat yi gagné ci biir Thiès, am foo xam ne système ay gagné. Kon président, bul nangu am li nga xamante ni moom la ñuy wax am nga coof, nee nga c'était vraiment difficile pour que nga jël opposition bi, li gën a rëy ci opposition bi, dugal ko ànd ak yow. Kon bul nangu am coof ba pare am ñu lay jéem a fatloo ci ay yeboy. Loolu président gënul. Beneen bi ci topp mooy ci wàllu Thiès, may wax ni élection yi président, muy Thiès, muy Ziguinchor, muy fépp fépp, élection yi waruñu ko ragal, dañ ko war a organiser rapidement dem. Parce que boo xoolee ñi ëpp ci tey ji ci sénégalais yi nekkoon ci opposition bi ànd nañu ak yow, li ëpp ci sénégalais yi ànd nañu ak yow, ñi ëpp ci organisation politique yi ànd nañu ak yow. Kon war na noo mën a am système bi ak candidat yi. Beneen côté bi nga xam ñooy opposition, jarul ragal, ndax élection yi fi may waxe, élection yi di élection réseaux sociaux, parce que maire WhatsApp amul, maire Facebook amul, maire Instagram amul, maire Twitter amul. Kon loolu xel mën naa nangu ñu am na ñoo xam du ñu falu foofu ndax fa la seen électorat ne. Am ñoo xam ne maire diaspora amul.
Du législative, du présidentielle. Kon xel day nangu ni élection mën naa dem, mën na. Beneen bi ci des mooy may waxtaan président di fàttali ni bu fekkente ni tey président Talla Sylla daf laa woye, président Idriss Seck comme ni ko def ay pas de danse ci ñenn ñi ñu ko gisee. Alors ma ni la kon waa Thiès kon waruñoo jooy, ndax bu fekkente ni may wax ak président Idrissa Seck ak président Talla Sylla, bu fekkente ni seen jëf jooju ngeen jëf ci kanamu président Macky Sall njariñu Thiès la, kon waa Thiès waruñoo jooy. Bu waa Thiès naree jooy, dafa fekk kon mu doon njariñu Talla Sylla ak njariñu président Idrissa Seck dong, fàtte ñu leen fal. Déedéet. Kon président Macky Sall war na xalaat ña jiital, ña yónni ñooñu, war na xalaat base ñooñu. Président Talla Sylla, da nga am base booy entretenir, da nga am ay militants yoo war a entretenir, yoo war a jàppale leen. Président Idrissa Seck dafa am ay militants yu war a jàppale leen. Ñooñu ñooy waa Thiès. Kon waa Thiès waruñoo jooy ci loolu. Suñ ci gisul seen bopp nag, donc dina am doomu Thiès yi jóg ànd noo xeex président Idrissa Seck ak président Talla Sylla. Ndax kon su boobaa li Bara Tall doon wax yamale mooy dama jàpp ni kon da ngeen yor seen njaboot te yamoo loolu leen. Kon li président Youssou Ndour di wax bokk fekkee ma ci boole, kon dafa am ñoo xam ne danoo fekke te boolewul leen, kon loolu leen bokkuñu. Nit ñi nag dañuy bokk Benno Bokk Yaakaar wala bokkuñu Benno Yaakaar, wala ngeen boole leen ci wala ngeen bañ leen a boole ci Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñu xam ni ñuy doxee. Kon donc seen erreur tey wala erreur parti politique depuis l'indépendance warul tax tey nit di jóg di xaare di jéem a changer wala ñuy changer système politique bi au niveau de Thiès. Man d'accord ma ci nii ñu ko defee nii, nañ ko bàyyi noonu, nanu bàyyi maire de ville, nanu bàyyi maire des communes, parce que exemple bi may jël mooy ñun waa commune de Thiès, Thiès Nord, ñun système bi daf ñoo yàgg a rey. Ñun amuñu problème ak kenn, mais li ñu xam mooy système bi daf ñoo yàgg a rey. Second rôle la ñu yàgg jouer le président. Mais Thiès dafa mel dafa am ñetti Thiès waa. Dafa am Thiès waa bi ñu naan européen bi la, dama Yàlla baal, moo dëkk Thiès Ouest. Thiès waa bi ñu naan américain bi la, moo dëkk Thiès Est. Thiès waa bi naan africain bi la, moom moo dëkk Thiès Nord. Ñun ay taalibe lañ, ñun ay taalibe lañ, ñun dañoo am gëm-gëm. Ñi gëm waa église ñi ngi gëm, ñi gëm waa Baye Fall Murid ñi ngi gëm, ñi gëm waa kër Alaaji Maalik ñi ngi gëm. Kon ñun ay taalibe lañ, ñun ñu féete noonu danoo am yar, am teggin, am nu ñuy doxe te doylu. Kon loolu warul tax toujours ñuy jouer le second rôle. Loolu warul tax bëgguñu am ëllëg révolution du Nord am à Thiès. Non, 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 dafa doy, parce que képp ku leen mus a nekkal ci parti politique yépp nag, tey la ñu am problème. Waa socialiste yi, waa réew ak waa keneen ak keneen ak keneen ak keneen, amul kenn ku ci mos a am sa nit respecté ko, jox ko cër bi ba nga xamante ni ña ko yabaloon dana ko kii. Danoo yàgg a wooye di doye di ña nga xam ñoo fa nekk ay leader politique te yàgg def nag ci parti ay PDS ak ñépp nag. Ba tax tey jii boo ci waree tànn kenn jiital ko ñi ko pour ñëpp yow la, ñu ni déedéet, parce que seen formation politique yi ñoo leen yàgg a ñàkkaloo fayda. Te loolu nag dafa am moment boo xam dafay dakk. Man li tax nangu ma woon dugg ci yenn formation politique yi, parce que damaa jàngat ci échec bu ña nga xam ne ñoo ma magoon, ñoo ma ñi ay yaay la, ñi ay papa la, ñi ay nijaay la, ñi ay camarade de promotion la, ñi ay leneen ak leneen la, ñi ay kóllëre la, ñu suuxal leen. Man nag erreur boobu ñoon def duma ko def. Moo tax ma leen wax ñu tee bu dee ministre ñu yóbbu noonu, déedéet, duñ ko def. Bu dee ministre ñu yóbbu, bu dee DG ñu yóbbu noonu, déedéet, duñ ko def. Bu dee PCA bala nag ñu yóbbu noonu, duñ ko def.
Bu dee koo xam ne maanaam du ko def, ki nga xam dafa amal askan wa njariñ, nekk fa politique fa rampe, ñu jox ko loolu, du ko def. Il préfère seet est ak ouest, ku ñuy dooleel la ñu dooleel la foofu, bàyyi ñeneen ñi. Wala koo xam ne dangaa nekkoon feneen doon liggéey, ñu jox la nga ñëw toxu si ñëw toog bokk nord. Loolu moo fa am te c'est ça la réalité. Ñoom nag ñu ngi def lu nu mën, mais c'est parce que dafa jógewul ci askan bi dem. Am nañu fa nekk ñu am ay yoon ndomba tàkk ñuy def lu baax, mais dafa fekk ñoom ñu amoon décalage ak population bi. Kon il est temps ñu nekk nord di ñafe rampe, non ñu teg leen ci yoon nag. Loolu moo tax tey jii Idrissa Seck bu bëggee ñëwaat tey pour samp kenn ci Thiès Nord dana am problème, parce que bu ko defee waa Médina Fall duñ ni waaw, waa R100 du waa Jaxaaw duñ ni waaw, waa Kawsara ñu tax ko duñ ci d'accord. APR noonu, PS noonu, PDS noonu. Kon seen système bi naan doxee moo leen rattrapé tey dans la commune de Thiès Nord. Kon kan moo mën a fédérer loolu lépp? Kon nag il est temps ñun ñëpp ñu xoolaat suñu bopp, ñu toog ñu waxtaan. Su ma sañoon nag vraiment ñu seetaat doxalin bi ca Thiès. Jërë ngeen jëf. Lu ci dëng ngeen baal ma, waxewuma fenn pour jéem a xalaat kenn wala may jéem a kii, dama constaté benn fait wax ci sama xalaat, mënu woon dul ci affaire suppression maire yi ak tamit di leen di ma jaakaar nag mooy suppression ville yi. Donc ko apporter correction ci acte 3 bi, comme ñi ngi dem assemblée nationale, donc ñu defar foofu, corriger ko foofu ci code électoral bi ak yeneen ak yeneen, moo gën ñuy def ay suppression. Donc loolu moom loolu laa bëggoon a wax, moo tax ma ne woon daal nan seet vraiment yoon bi gën ñu jaar fa. Jërë ngeen jëf, maa leen ziar, di leen ñaanal, di leen jox daje beneen yoon.